Tey man en personne du may fàtte sama bopp, parce que li ma def, dama ko def nit ñi gis apparence bi. Mooy Mame Diarra Fam, parfois elle fait des œuvres sociales. Mame Diarra Fam, parce que sama tur moo ma yóbbu. Mais am na ñu ma àndal ñoo xamante ne tey musuñu mën na du ñu leen xam. Ay femmes de l'ombre lañ. Mais elle fait les mêmes choses, les mêmes actions que yi may def man. Mooy ku mel ni Fat Diagne Nancy par exemple. Yéen umpale woo leen ni dégg ngeen ko bërki démb ci action yu mu def ci Fallou nga xamante ne dañu ko teg tuuma. Dafay dañuy tooñante keroog mu ne ma dama bëgg nga jël combat Fallou bi. Dama bëgg nga jóg ci combat Fallou bi. Ma ni ko yow da nga sa xol moo toll noonu. Parce que dafa bëgg vraiment à chaque fois di jàppale néew di doole. Tey lu mu am na loo xamante ni mënoon na ko bañ a def, parce que boo demoon buntu këram da ngay fekk ñu bëri ñëw fa, ku nekk di wax naan dañ ma jàpp fii, dañ ma génne sama kër, aw lu ma fay lu yaas. Vraiment mu nekk xale boo xamante ne moom aussi di doomu Pikine, nekkoon ci diaspora bi pendant plus de plusieurs années, di def action sociale. Nga jël Awa Thiam bu Bergamo. Idem moom aussi barki démb muy bi mu tëggee soirée te Tringa ba pare, dafa génn rek jël la mu yor yépp yóbbu ko ci.
Awa Thiam Tringa.
Awa Thiam Tringa. Awa Thiam Tringa moom ngay waxal rek mu naan la mais xam nga italien. Nit dafa xaw a doy waar. Parce que italien day traduire li muy wax ak li nga xamante ne moom mooy tubaab. Par exemple li ngay làkk ci italien, yow boo ko dee traduire ci tubaab ak ni ko tubaab di waxee sax du ñu doon benn.
Du ñu nekk benn.
Booy wax ak italien daan la ma ay idée chiari, ay idée chiari, tu as les idées claires. Xam nga li ma la wax? Est-ce que tu as les idées claires?
Est-ce que tu as les idées claires?
Mais italien dafa mel ni lapsus ci ñoom. Booy wax ak moom dara lu wóor wóor day bëgg pour leerlu daan la ma ay idée chiari. Donc Awa Thiam as dafa am lapsus boobu. Loo wax rek mu ne la ma tu as les idées claires.
Donc foofu la tur bi jógee.
Foofu lay tur bi di jógee.
Ok.
Doo ko waxee rek mu ne la mais tu as les idées claires. Tu as les idées claires, tu as les idées claires. À la fin, nous on a tous les idées claires. Ba mu jóge ñu koy waxante suñu biir. Ko wax noonu non, moi j'ai les idées claires hein.
C'est vrai.
J'ai les idées claires. C'est que ce que je dis là bu leen ci nekk di werante parce que moi j'ai les idées claires.
J'ai les idées claires.
Donc Fat Diagne aussi boo ko waxee non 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 non, n'en parlons même pas, on a les idées claires.
C'est clair.
C'est clair, on a les idées claires. Donc les idées claires.
On a les idées claires.
C'est né comme ça, c'est un nom. Et nous sommes des femmes qui ont les idées claires. Donc en général on ne tâtonne pas sur des choses. Tak boo ko gisee Wally bi muy taxaw noonu la taxawee. On est sorti d'un événement tak alors que faisons-nous après? Alors on a les idées claires, on tape sur Wally, def la soirée de Saint-Valentin. Soirée Saint-Valentin bi lan lañ ciy xalaat? Yow Mame Diarra, comme yaay suñu njiit, yaay suñu présidente, demal sa kër nga tëdd, après tu viens, tu nga proposer ñu quelque chose dans le groupe que tout le monde ait les mêmes niveaux d'information. Donc bu ma ñëwee xalaat ma ne lu kenn mësul def Sénégal mooy lii. Nañu ko def. Mooy sargal les femmes yi nga xamante ne.
C'est une première.
C'est une première.
Première. C'est-à-dire ñun dañuy yam ci wax rek.
Waaw.
Jël leen exemple.
Waaw.
Après jeex na.
Waaw, loolu la Yàlla dogal.
Waaw.
C'est né comme ça. Man ma ne leen ma proposé leen ko. Quand j'ai proposé les kii concept bi ak thème bi, tout de suite mais Fat Diagne def ma ni laay la Mame Diarra Fam li nga wax garaaw na.
concept C'est vrai.
Ma ne ko mais Fatou mun naa ma ne ko man dama gis ni généralement xale yu jigéen yi damay bañ a wax parce que xam xale yi moom tam sama seen yaay laa.
Déedéet.
Mais dañu war a foncer, dañu war a foncer ci sëy.
Waaw. Parce que dañuy gaaw a daw.
Waaw, da ngeen di gaaw a daw.
Buy metti ñuy daw.
Buy metti ngeen di daw.
Bu ñu amee ñaari yoon insomnie rek.
Te xam nga waaw da ngeen di xëy daw. Xam nga sonn daw, tàyyi daw, bëgg a dee daw, ku daw ñaaw.
Dëgg la de.
Dëgg la de.
Sonn muñ, tàyyi muñ, bëgg a dee muñ, ku muñ muñ.
Ku muñ muñ. C'est vrai.
Man ay magama yar.
C'est vrai.
Man j'ai eu la chance ou la malchance de ne pas connaître ma maman, sama yaay. Mais dama koy jël référence parce que dafa nekkoon jigéenu sëykat bu mag a mag a mag a mag a mag. Macha Allah tabarkàlla sama xaali xii na. Man la ñuy dégg sama tur ci kër gi ñi ma bokkal ndey ak baay. Mais doom ju sama yaay jur am na kër, ci kër nga dëkk.
Macha Allah.
Doom ju sama yaay jur man am nga kër parcelle rond quatre quatre coins yoo xamante ni ci nga yeewoo yaa koy commandé. Te boo waxee rek sama mag bu jigéen bi ñu mag muy aw femme ma koy nuyu au passage. Dafay wax ni kër yi sunu ndey moo ko def ndax sunu ndey moo fekkoon dollaraam jox sunu baay mu jënd kër.
Ah, seen yaay dafa jëloon caqam.
Dafa jël caqu orom dagg ko.
Jox maam booy mu jënd.
Jox ko sama papa.
Mu jëndee ko ginnaaw raay noor gii ma jënd dëkk tey. Pa mama seeni béy moo ko jaay ca Caaroy Géej boobu ñu ngi dëkk Pikine.
Ah, ñun léegi yaay suñu tax.
Exemple boobu man laay jël man.
C'est vrai, ah.
Moo tax ma jàpp ni jigéenu Sénégal ay sëykat lañu, ay sëykat am nañ fi.
Si.
Jëlal sama benn marraine rek bu la neexee.
Ndella Babacar Ngom.
Jeex na. Ndella Sedima mii, loo koy dàkkantale? Loo koy dàkkantale? Munoo koo wax Ndella Diop, kenn xamul nu mu sant.
Déedéet.
Kenn xamul nu Ndella sant.
Babacar Ngom rek.
Babacar Ngom rek.
Wallaay.
Kenn xamul nu Ndella sant, Babacar Ngom rek.
Babacar Ngom.
Lu ko waral? Te pourtant damay reetaan barki démb am ku ne ma: mais Anta Babacar Ngom, comment ça mu mën a permettre di wax naan samay xarit ay jaan lañu woon? Oui, Kër Massar, ku ko xam-xam ni dëkk boobu.
Ah ouais.
Noonu la ma sa mel.
Kër Massar tey la nekk Kër Massar.
Tey la nekk Kër Massar.
Ah ouais.
Ñun xam nañ ni Kër Massar du woon Kër Massar.
C'est vrai.
Parce que man mii di wax ak yow, may nañ ma ay terrain Kër Massar, ma delloo ko kama ko mayoon ca booba jamono, maa nga mairie ca Demba Seck.
Dëgg la.
Man leen yu foofu du ma fa dëkk. Te dañ fa demoon réunion. Tey Kër Massar, la parcelle coûte, ñoom Fat Diagne naa si ñiy jaay suuf xam nañ ni la parcelle coûte à 45 millions de francs rond, 50 voire.
C'est vrai. Dëgg la.
Te booba jamono du woon Kër Massar.
Wallaay.
Booba boo génnee li ngay gis mooy till njooyu ak yu mel noonu.
Ak ay ñax
ak ndox suuf yi ak jaar ak ndox suuf yi. Dégg nga, nga toog di ko muñ ci 50 000 francs la jëkkëram commencé la ñu wax. Damay wax, damay tëb xaalis yi ci des ba ci milliard.
Dañuy waxtaan, waaw.
Waa léegi doo jël ku mel ni Marème Ndiaye mii ci 2STV.
Marème Ndiaye mu El Hadj Ndiaye.
Looy de, yaa ko wax, yaa ko dàkkantal.
Waaw, boo nee Marème Ndiaye rek.
Marème, boo nee Marème Ndiaye rek danga naan Marème mu El Hadj Ndiaye.
Mu El Hadj Ndiaye.
C'est vrai.
Ci zéro franc ba ci studio 2000. Studio 2000 ba set ba
Ba 2STV.
Ba 2STV.
Wallaay.
Kooku du kooku muñul.
Ankay.
Muñ kat la.
Waa ma ne yéen seen patron fii ma toog ci kër gi, muy sama doom, on va la rendre hommage à titre posthume. Muy moomi Dani Gueye, nga xam sama digganteeg moom nag.
So wallaay, kenn kenn nga woon ci moom.
Waaw, nga xam sama digganteeg moom.
Wallaay wallaay.
Parce que ci moom rek laa mës a déggee: yaay, dama xalaat xalaat ba xam ne tu es une référence dans ce pays. Dimbali ma ngir Yàlla yaay, nga jël marraine Bébé de l'année.
Bébé de l'année. Ah ouais.
Te booba yow mii ak ni ma la juree.
Ah ouais.
Ak ni ma la bëggee.
Wallaahi.
Sant nga ma ko, man la duma ko man.
Billaay wallaay, dëgg la.
Mantulaay.
Wallaahi.
Woo ma ba sonn, ma ne nga ni ma: yaay, pourtant yow la ñu réunion yaay.
Wallaahi dëgg la.
Ay yaay, boo xamoon li même moom wax ci yow.
Lii la ma wax.
Ma ne ko du ma ko mën. Alima, Alima, na ngeen yow na ngeen ngay toogee ba heure bi nga jox ma marraine de bébé de l'année.
Wallaahi. Wallaahi.
Te man dama bëri ay programme.
Wallaahi dëgg la.
Donc je suis obligée de prendre tous les programmes pour toog xaar bébé de l'année. Ay waay Alima, te man minuit fu ma fekkee ginnaaw raay damay taal ay pétard.
Elle a insisté.
Mu insisté, woo ma téléphone.
Wallaay.
Mënatoo gis Bougane Gueye Dany. Bul jàpp ni dara la. Saa yoo yeewoo boo xoolee statut juróom benni photo mi moom mi lay te lay wax na ma barki démb ci Gàmbi ci vidéo ngeen gis ma mu may déy. Xam nga lu ma déy? Yaay, ma ne ko ah, mu ne ma mënumaa yeewu te daw ma armée li moom yi damaa wéetal.
Wallaahi. C'est-à-dire jigéen bu am valeur.
C'est jigéen bu am valeur.
C'est ça en fait. C'est ça jigéen bu am.
Moom i dundul at yi bariwul, mais li mu waroon def yëpp def na ko. Muñ na, muñ la na, uuf na, tatagal na.
Et le constat que tout le monde a fait bi mu dëddoo moom mooy ñun par exemple suñuy compte TikTok, xale yi nouvelle génération bi la ñuy yor di jaay suñu bopp, maanaam di wane wu en fait. Moom Elle était doomu Thione Seck.
Xamu ko.
Célébrité la.
Célébrité la, papaam.
Siiw lool ba muy siiw booba siiw jafe na.
Magi Waali.
Nekk magu Wally Ballago Seck.
Wallaay Yàlla xam na ko.
Nekk itam soxna président Bougane Gueye, sa jëkkër am télé, am rajo, am foo mën a wane woo. Mais elle a toujours préféré des ci ginnaaw.
Dëgg la de.
Boo ko photo rek ci boo ko photo rek ci këram nga ko photo wee.
wane Wallaay.
Dëgg la.
Doo ko gis TikTok, doo ko gis Facebook, doo ko gis Twitter. Xam nga foofu la nit mën a yem ci réserve.
La preuve, bi mu décédé la laa gis sax man mi nga xamante ni fu mu ma fekk moom fils la may woo si laa gis photo yu bëri.
C'est vrai.
Ci nga koy doog a gis.
Am na photo mosuma ko woon gis.
Ci nga koy doog a gis.
Waaw, bi mu décédé laa gis photo yu
Ñu bëri xamuñu ko woon sax.
Donc yooyu ñoo nekk les modèles de femmes yoo xamante ne dañ leen di tànn. Bari nañ nag.
Bëri nañu.
Maître Nafissatou Diop.
Notaire bi.
Notaire bu mag bi.
Yaayu Bouchra moo jàmbaare.
Waaw. Xale yi nga xamante ne dañoo dem a dem a dem a dem a dem ba war a toog jàpp ni ñoom waruñoo sëy, fekk dañ doon tànn maître lii Kaba.
Eh, tey boog Boubacar Bekay xaali ndar bi. Yaay nag gis nga soirée bi nar naa neex de.
Nar nga indi la Ali problème, mais problème bi mooy yow ban kii comment dire.
Ma gis ci concept ma gis ci Ma gis ci lu garaaw.
ban nga war a àndal.
Ñëpp lay àndal.
Ma gisaat ci lu garaaw. Dama toog ak Fatou Diagne naa si ñuy waxtaan ba mu yàgg, mu ne ma Khady Faye aw Abdoulahat Ndiir. Te.
Wujjëm la ah.
Maanaam Fat Diagne moo proposé wujjëm.
Moo proposé wujjëm aawo këram.
Oh, loolu rafet na.
Mu ne lu tax mu proposé aawo këram? Nee na dafa dem génn ànd ak Abdou Laxaat Ndiir dem ziyaare ji. Nee na di retourné, bi muy retourné, nee na dafa fekk Xadifa yenu booli bi ñu war a reere, taxaw ci bunt bi yenu ko di leen xaar ndax buggu koo teg ci suuf.
Yaay, ak ñun ni ñu jël wujje def ko.
Waaw, loolu dama man moo ma ko nettali. Man xaw ma Xadi Fay, mosuma ko teg bët. Te man Yàlla defal na ma, du ma defal promotion benn jeeg. Yàlla may na ma li ma may ba pare.
Ñun ñu jël wujje def ko guerre.
Mu ne ma Xadi Fay damaa toog, mu toog di ma xaar ci bunt bi, yenu booli laax bi. Loolu dafa nga ni Maam Jaara kenn defalati na ko sa nawle ci jamono ji.
Déedéet, déedéet.
Et puis di ko seet, di ko lijjanti, ma koy gis jël ay doomam jël ko ci kaw Fat Diagne. Bien vrai que Fat Diagne ku ne xam na ni yàggul.
Waaye Fat Diagne tam moo ñàkk ki ñaan.
Waaw, mu ne ma taabalu Xadi Fay sax maa koy fay.
Ah.
Moom moo ma jox 1 million ni ma taabalu Xadi Fay maa ko fay.
Fat Diagne moo ñàkk ki ñaan moom.
Fat Diagne naa si moo def loolu.